Voilà, merci beaucoup Soxna Idia Thiam ak Soxna Diarra Bichri. Ñu ngi am mbégte bu baax ngir tënk li nga xamante ne moom moo fi jot a ruus ci xibaar yi fii nga xamante ne moom moo di Dal Jàmm, émission matinale bu leen la télévision Touba TV, la télévision qui nous rassemble. May nga xamante ne mu di ab tribune boo xamante ne dinañ ci jàllale lépp lu jëm ci wàllum information. Dañ koy tàmbalee ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum élection législative yi ak waa DGIE, ñi nga xamante ne jamono ji yóbbu nañ matériel yi nga xamante ne moom la ñu soxla ci région yi ñeel rek wàllum élection yi nga xamante ne moom lañ jëm le 17 novembre. Ci kaw noonu nag, wax nañu li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum bulletin yi ak ñaata la war a jar ci koppar. Ba tax na dañuy àndandoo teewlu ñi nga xamante ne ñoom la ñu dénk li nga xam ne moo jëm ci wàllum élection fii ci biir réew mi.
Ñoom la ñu maintenir, ñoom ñoo naan a dem élection te seeni bulletin bu dee étranger bi yemb na, li ci des rek mooy au niveau national.
Mun nañ ne presque 80 à 85 % yegg nañ fa, parce que élection bu fekkee ne acte yi ngeen war a jël yëpp comme texte jël ngeen ko, matériel électoral bi yëpp yóbbu ngeen ko, liste d'émargement yi tiré nañ ko ba pointé ngeen, da ngeen di xaar rek mu dem. Bulletin yi moo des ak documents électoraux yi, parce que document électoral ak bulletin mooy loo xam ne kenn mënu ci anticiper.
Bulletin de vote yi moom, boo ko jëlee, pratiquement ñu ngi jëm ci 11-12 milliards, parce que candidat bu ne dañ ko war a imprimer 8 millions 500 de bulletins, 8 millions ak genn wàllu bulletin. Léegi bulletin bu ne mu ngi jar 31 francs. Donc boo jëlee 8 millions 500 multiplier ko par 31, moo lay jox liste bu ne li muy jar.
Depuis samedi passé créé nañ commission yi le 12, donc distribution bi commencé nañ ko ci commission yi le dimanche 13. Noonu lay wéyee nag bo veillu kii bi samedi bi jiitu élection yi minuit. Mais bu dee bitim réew nag, même jour yi élection bi dañuy continuer di joxe carte.
Noonu la ñuy wéyalee li nga xam ni moom moo di xibaar yi, ginnaaw bi nga xamante ne déglu nañ ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa DGE ci lu soxal ni nga xamante ne noonu la ñuy defee répartition yi ci lu jëm ci wàllum élection yi. Dañuy wax ci leneen lu soxal alam bi fii ci Sénégal ak lu jëm ci wàllum prévisionniste yi. Wax nañ ñu ci li nga xamante ne moom moo di li ñu ñeel Sénégal nag. Jamono ji ba léegi amagul ab bërëb boo xamante ne dinañ indi ay prévision ci li nga xamante ne moom moo di jéey yi nga xamante ne dañ koy faral di nemmeeku, rawatina bi nga xamante ne am na foofu ca diwaanu Bakel. Ñu àndandoo teewlu.
Boo xoolee si document bi, sur le point 8, ñoom ñu ngi ñaax dëkk yëpp ñoom ñoo am stratégie nationale de réduction des risques de catastrophe. Te yaakaar naa pour Sénégal ba léegi moom amagul stratégie am. Yaakaar naa jot na ñu finaliser ko, adopté ko pour mu ñu gën a mën a xeex ak jéye yi di am, surtout fan yi boo seetloo à Bakel et un peu partout à l'intérieur du pays, am na ay crues yu fa am. Loolu noonu, pour nga mën ko jël en compte, il faut que nga am stratégie nationale de réduction des risques de catastrophe. Moom day tax dëkk yi ñoom ñu am seen plan de contingence, plan de riposte.
Ñi ci bureau yi, li ñu xam ci climat, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi ci yenn direction yi nga xam ne ay directions spécialisées lañ, ñu nekk ci environnement, ñu nekk ci université, ñu nekk ci recherche, ñoo population yi ñoo ci war a bokk même xam-xam, parce que su fekkee ñi xam nañu te ñi xamuñu, donc te ñi xamul ñoo gën a bari. Bu boobaa aussi dafay mel ni rek da ngay gas di suul. Donc jaadu woon na en fait ñu fexe ba nga xam ni nit ñi en fait au Sénégal, information climatique boobu noonu ñëpp mën ci jot à temps, pour que ñëpp xam lan mooy changement climatique, ñëpp xam aussi nan la ñu mën a def pour ñu lutter contre les changements climatiques. Loolu nag dafa jaadu woon en fait ñu tënk ay programmes yoo xam ne programmes yooyu dina màgg àgg ci population yi. Risques yi moom mënuñu ko les conséquences, les catastrophes mënuñu ko éviter, mais au moins mën nañ ko jéem a fexe ba nga xam ni dina wàññeeku. Donc pour mu wàññeeku aussi, mu ngi dépendre ci ñun suñu comportement par rapport ak suñu alam bi.
Fagaru moo gën faju. Ba tax na nag prévision yo noonu ñuy amal ci lu jëm ci wàllum alam bi nekk lu am solo. Dañuy jeexalee li nga xamante ne moom moo di xibaar yi ci tënk ci li nga xamante ne moom moo soxal rek jigéen ñi ak xeex bi nga xamante ne ñu ngi xeex xoqatal yu ñu leen di def, maanaam violence yi. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa AJS ak bureau bu Pikine bi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum xeex ak yelleefu jigéen ñi, sàmm ko, ñoom nag amaloon nañu ab ndaje ñeel rek violence yi ñuy nemmeeku. Ñu àndandoo teewlu seen chargé de com.
Tey nag panel bi dañ ko def ànd ceeg organisation de la société civile yëpp, muy organisation jigéen ñi, di organisation ndaw yi, mais aussi organisation yoo xam ne ay góor a nekk ca bopp ba, ñu ànd ceeg ñoom pour gën a waxtaanee mbir mi, xool aussi stratégie yi ñuy tegal, mooy yoon yi ak tëralin yi nga xam ne dañ koy def pour gën a mën a xeex violence fii ci suñu biir société. Parce que nag actualité bi wane na ko, mais aussi statistiques yi nga xam ne AJS présenté na ko léegi ci benn ci communication yi, mooy wane données yi nga xam ne boutique de droit yi am nañ ko. Am na aussi benn présentation boo xam ne si mbokku taskatu xibaar yi ñoom ñoo koy def, muy Alice Diba bu Info L, nga xam ne tey ñëwaat na ci journalistes yi ban taxawaay lañ war a am ci traitement bi, parce que souvent aussi dañuy fàtte victime bi nga xam ne mi ngi ci gannaaw violence boobu et taxawaay bi ñuy am aussi revictimisation boobu. Loolu yëpp ñu mën ko xool, càmbar ko, waxtaan ci, xool ni liggéey bi di gën a rafetee. Mais aussi ci présentation bu mujj bi wane taxawaayu société bi, parce que nag association yi dañ ci am wàll, famille bi dañ ci am wàll, mais communauté bi aussi dañ ci am wàll. Donc dinañ saytu ànd ceeg benn sociologue, xool nan la société bi war a taxawee wala ban gis-gis lay am ci wàllu violence basée sur le genre. Te loolu yëpp njeexital bi mooy ñu fexe ba am ay yoon wala ay tëralin yoo xam ne buñ ci jaaree dinañ mën a xeex violence yooyu.
Lii nag moom moo nekkoon xibaar yi ci tënk, waaye nu ñu leen koy amalee bis bu Yàlla sàkk lu soxal wàllum xibaar yi ca diwaanub Touba. Loolu nag dañ ciy ànd ak ki nga xamante ne moom moo di sëñ Ousseynou Mbodj, mi nga xamante ne defal nañu ab jàngat ci ban forme député lañ soxla foofu ca diwaanub Touba, ndaxte li jëm ci wàllum élection yi gis nañ ni que ni Touba am na ci pàcc bu rëy, donte sax ci biir ville ba kenn du fa defee ab politique, waaye it lu wër li nga xamante ne moom moo di dëkk bi ñëpp dañuy am na ñuy yëngu ci wàllum politique. Ba tax na ñu àndandoo teewlu ki nga xamante ne moom moo di Ousseynou Mbodj ci ab élément bi mu ñu ci defal.
Législatif yi nga xamante ni bii nag mooy dëgmal nii tañ war cee tàbbi, ñun waa Touba daal li ñuy ñaan mooy képp koo xamante ne yaa ngi fay toogal Touba, moo xam parti boo mën a bokk, ñu ngi lay ñaan lillaay wa rasuli nga xam li la fa yóbbu. Ba ca njëkk mooy nga xam Touba, xam li waa Touba soxla, man leen faa féete fépp. Loolu moom dafa mel ni ñun waa Touba ñu ngi koy sàkku.
Waaw, Assemblée nationale, député bi nga xamante ne tey mooy jóge Touba pour war a taawal teewal Touba ca penc ndaw réew yi, dafa am melokaan bu mu war a mel. Warul xeex, warul xulo, warul saaga, warul loolu sëñ bi santaane wu ko. Kon melokaan wi nga xamante ne tey soxla nañ ko ci député boo xamante ne tey député Touba la, moom ci jëmmi boppam dafa war a wane li nga xamante ne tey mooy xar kanamu Touba, ndax sëñ bi li mu santaane mooy jàmm, li mu woote mooy jàmm. Kon képp koo xamante ne tey jàpp nañ ne fi mu toll nii yaa ngi jóge Touba, royukaay nga war a nekk ci biir Assemblée nationale bee ñu jëm ëllëg. Tey nag ñun waa Touba ñoo war a am fayda yi képp koo xam ne ñu nga lay woteel, ñu gis ne yow da ngaa yore melokaan woowu, nañ teg carte wa ci suuf te woteel koo xamante ne tey dina méngoo ak li sëñ bi bëgg ci dëkkam bii.
Ci élection législative yi nga xam ne ci lañ war a jëm le 17 novembre, di wax ne bu fekk Yàlla dogal na ñi nga xam ñoo jàll daal département de Mbacké représenté commune bu Touba, man dama gis ne ñoo un bon comportement lañ war a yore. Comportement bi ñu war a yore mooy xam ne Touba ak département bi am na ay jafe-jafe yu mat sëkk, te loolu moo tax ñu bële assemblée, mais pas wax lu ñaaw wala def lu ñaaw. Rawat na ko dëkk Touba, parce que dëkk Touba dafa nekk un bon exemple, ndax taalibe Serigne Touba warut a wax ñu naan ko accim. Kon député yi, ngir Yàlla, boo leen jàllee Assemblée nationale représenté département de Mbacké, commune bu Touba, ñu ngi leen di ñaan ngeen taxaw ci jafe-jafe yi ak problème yi nga xam ne moo am ci département, rawat na commune bu Touba. Ndax Touba leen ma fa am muy commerce, jigéen ñi segal la ñuy def, mais am na leneen loo xam ne tamit am na loo xam ne état moo ko war a def. Te yéen ñi nga xam ne yéen député représenté commune bu Touba, yéen a ko mën a àggale assemblée pour état mën cee jot, mën koo saafara. Foofu la ñuy xaar un député Touba, parce que tamit li ñu war ak taxawaay bi ñu war a am, foog naa ne ñëpp ko war a am ci Sénégal, mais rawat na ko dëkk Touba, ndax booy wax dañ lay déglu, dañ lay bàyyi xel, dañuy jàpp ne lépp loo wax rek sëñ bi tax nga wax. Te alors noonu la war a demee ci yoon, ndax parce que fekk li ngay wax nekk na wax ju tegganewu, wax boo xam ne wax bu am respect la, wax bu am njariñ, bay wax ñëpp la war a bàyyi xel, rawat na nga dëkk Touba. Kon message bi may lancé mooy képp koo xam ne Yàlla dogal na nga jàll ci législatif yi représenté commune bu Touba, taxawal ci jafe-jafe askan bi, waxal lu jëmale Touba kanam ak problème yi nga xam ne état war na koo régler, te responsable état la nekk, nga taxaw soo si tànk tuwe kaas ko, défendre ko ci fulla ak fayda ak tam tege ci yar.
Sant ak ngërëm ñeel na ko moom Ousseynou Mbodj, waaye ñi ngi jéggalu ci li nga xamante ne moom moo di qualité sonore bi nga xamante ne moom lañ doon dégg léegi. Noonu nag la ñuy demee rek laaj ki nga xamante ne moom moo di sunu gan, Imam Massamba Ndiaye. Ñuy am mbégte bu baax di ko dalal.